Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu jàmm fu nu mën a nekk. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey damaa jot benn vidéo ci sama téléphone, ku tedd, ku màgg, kuy wax wax ju tedd ju rëy, di ko ca wax jëmale ko ci ku jëmm ju tedd joo xamante ni tamit ju yeyoo kàddu yooyu la, muy Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi sun Borom yàggal. Kàddu yooyu nag daf ko jëmale ci Maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo fi nekkoon président, te Yàlla dogal at yi ñu jëlee nguur gi wala réew mi ci loxoom. Waaye sëriñ bi nag di def ay kàddu yu am solo, kàddu yu seere wala kàddu yu témoignage yu muy def ci Maître Abdoulaye Wade. Loolu nag dafa féexal sama xol, seral ko, ba tax na moo tax ma bëgg cee leeral kàddu yooyu. Xañ na yu bari duñ ko jot ci ñoom, waaye kàddu yi ma koy leerale ak ni ma koy nettale, xañ na maa ngi ñaan Yàlla mu nettaleel ma ko wala yenkewal ma kàddu yi ba ma mën koo leeralaat ni ko sëriñ bi leerale fii ci vidéo bi. Dafa mel ni Ablaye Wade dafa yebale ay ci waa parteem, ku mel ni Lamine Thiam, gis naa ko ca ak ñeneen ak ñeneen, ba gisaale ci sëñ Abdou Mbakke Ndaw mu soxna May di sëtu sëñ Abdoulahi. Xam naa kàddu yi Lamine yi dégguma ko, waaye dégg naa sëriñ bi di ko baamtu. Waaye dafa mel ni ci réew mi la kàddu yi jëm si woon ak délégation boobu ni mu yëngoo woon, réew mi yëngoo woon, sëriñ bi yabaloon ñooñu ci sëriñ Muntaxa. Sëriñ bi nag, bi mu noppee kàddoom, li mu ko tàmbalee dafa wax ne Abdoulaye Wade sunu mbokkam taalibe. Allahu akbar, sunu mbokkam taalibe. Loolu la sëriñ bi tàmbalee ne moom digganteem ak sëriñ Touba dëggal na ko, dëggal na digganteem ak sëriñ Touba, ndax dëkk bii di Touba di titre foncier bi ci am, moom moo ko fi def. Mu ne Ablaye Wade moo def titre foncier bi, te loolu rek doy na digganteem ak sëriñ Touba ci dëggal ko. Sëriñ bi toftal ci ay kàddu ne digganteem ak fële ñuy wax Masaalikul Jinaan, foofay tamit Ablaye Wade moo ko def. Te lu ci nekk bu koy def, daf koy def rek ngir jëmmi sëriñ Touba. Sëriñ bi ne loolu nag doy na digganteem ak sëriñ Touba, te man war ma jooju laa séq ak moom, kóllëre googu rek laa séq ak moom. Te li ma koy ameel ci kàddu yi tamit paasewut lu dul sant ko ak gërëm ko, ndax dëggal na digganteem ak sëriñ Touba. Dëkk bi di Touba, titre foncier bi fi am moo ko fi def. Guy Masaalikul Jinaan gële tere ba moo ko joxe. Kon nag moom dëggal na digganteem ak sëriñ Touba, te loolu yi tamit daf koo jiital ak kilifaam ya fi nekkoon. Sëriñ bi tudd ci kenn ne lu mu defal sëñ Moustapha Bassirou, loolu man maa ca teg sama bët, lu ma gis la. Kon nag daal di koy sant, gërëm ko. Waaye loolu day doon loo xamante ni dafa mel ni Ablaye Wade bi mu fi jógee ba léegi, kàddu yu mel nii ñu ngi soog a dugg ci noppam, wala ñu ngi koy soog a yëkkati jëmale ko ci moom. Te ki ko yëkkati kat, ay kàddoom kàddu yu rëy la, ndax suñ boroom dafa wax ne wala laaxiratu akbar darajaati, wax ne tamit war a fax naa laka sikraka. Suñ boroom moo ëppalente daraja yi. Kàddu yi sëriñ bi yemut ak kàddu yi Masamba, yemut ak Mademba, yemut ak Saaliw Ñang mii di ko jéem a mel ni lu koy nettali. Kon kàddu yi kàddu la yoo xamante ni yu dal xel la ci Ablaye Wade, yu am yaakaar la ci moom, yu ko mën a gunge ci ak magam ba kera muy fekk sunu borom tabaaraka wa taala. Te loolu yàlla na yéex, te daf ko yeyoo nag ci réew mi, daf ko yeyoo. Sëriñ Saaliw Mbàkke mi nga xam ne Moo fi mujj ci njabootu Serigne Touba ci doomam. Wax na fi déclaration bu leer naññ ne ko li ma la bëgg ci yow, li ma la bëggal Sëñ Touba laa la koy ñaanal, Sëñ Touba laa koy ñaan. Kee waxoon wax ji ne ko Sëñ Touba laa la koy ñaanal, moom mooy Sëñ Touba. Kii koy nettali di ko nettaliwaat di waxaat wax ji, moom it moo fi Sëñ Touba. Kon Ablaye, wax dëgg Yàlla, na sa xel dal, nga rafet njort bu baax sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg Sëñ Touba, waaye sa digganteeg Sénégal. Ndax kii wax kat ñaar bokk na ci moom, ci màggi sénégalais yi la bokk, waaye am fi cër boo xamante ni kenn ëppalewu ko ci Sénégal, ndax dafay am Sëñ Touba. Te wax na ko, nee na man Sénégal nan dal xel, jàmm rek a fi am, ban amee Sëñ Touba rek lan war a dalal xel, te man loolu mooy li ma gëm. Loolu la sëriñ bi wax ne moom loolu moom mooy li mu gëm. Loolu it di nga ko mën a firee ka doon ñaan di wax ne yaa malikal mulk yaa man jalla an xawadi irham jamihal wara irham. Kooku wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne kooku bàyyiwul kenn, kooku ñëpp la yéene jàmm, ñëpp la yéene tamit fiix ak xol, ñëpp la yéene tamit ak texe ci àdduna, waaye ñëpp la yéene texe àllaaxira. Kàddu yi daal daa doon kàddu yoo xam yu diis la ak ngërëm, waaye yu diis la ak sedd xol. Loola sax feeñ na ca jataay ba, ndax am na ci ñoo xamante ni yuuxu nan fa, ñii tàggoo fa ak seeni sago, ñii sotti fa ay rangooñ. Sëriñ bi koy wax it, boo ko gisee ni mu koy waxee, nga xam ne yëg-yëg ak lu nekk ci xolam lay génne, lu nekk ci xolam lu ci yàgg mu koy génne. Kon barakallahu Ablaye Wade, ñu ngi koy dolli di ko sant. Jig na réew mi, jigadiwul réew mi. Du nu yëkkati mukk Sénégal ne nit ñi nañ yëkkati seen loxo ku gën a bëgg Ablaye Wade loxo réew mi. Loolu jàpp naa ne nit mën na ko wax nii ci féex ak këram, ci féex ak njabootam wër ko, wala ci féex ak jàmm rek di ko dal. Waaye bu ko dee ci digganteem ak sunu borom rek, gëw ma ne nit ma ñeme naa yëkkati loxoom ne maa gën a bëgg Ablaye Wade Sénégal, wala mu waat ko, wala mu teg ci dara. Koo xamante ni 23 at yaa ngi ko opposé, di dem kaso guddi, di dem kaso bëccëg, ñu lay téye, ngay dem ba kere ni nga jote réew mi, am yéene ngir liggéey ko. Am réew nag kenn mënu koo ak président ak nguur du kenn rek moo mën a liggéey, day am ñu baax ñu ko mën a jàppale. Ñooñu nag yenn saa yi day jafe. Jamonoy Ablaye Wade nag ñu mel noonu daa jafe woon ci nguuram, ci présidence am. Maanaam ñu baax ñu sell ñoo xamante ni duñ ko war guddi, duñ ko war bëccëg, jàppale ko 100%. Loolu nag dafa jafe woon ci jamonoom, dafa jafe woon, dafa jafe woon, waaw, ndax nit ñi, waaye daal Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu ngi koy ñaanal baax, di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Daal xamoon nañ ne lii moom bis bii Ablaye Wade waru ko mën a ñàkk ci Sénégal. Li mu defal Sénégal, toog am ngërëm lu bàyyi ko ci Yàlla ak ab yonantam ak Sëriñ Tuubaa, ñu gërëm ko ko Sénégalais yëpp wala àdduna yëpp gis ko. Li njortoon naa ko lool. Te it fii damaa jàpp ne tàmbali bi fii la rek, waaye ëllëg dina ko am, ndax jëf na lu ko may. Ñoo ngi jégglu bu baax sax, ndax waxi sëriñ bi, xol bu sedd ak xam ne lii rek moo tax ñu koy jottali, waaye waxi sëriñ bi moom dafa mat sëkk, dafa doy sëkk, dolli wun ko, kuloorun ko, commentaire ko. Dañ doon barkeelu ci jëmmi kàddu gi rek, ni mu doon tudde kàddu yi, loolu lañ doon barkeelu rek, waaw. Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.